Ma salami.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لما نفعل والحمد لله لما فعل لنا، والصلاة والسلام على مبشر بأجر غير ممنون، سيد الوجود وعلم الشهود، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ni ma koy faral di waxee saa su ne, moom mi nga xam ne nii nekk gi mu nekk tax lépp nekk, parce que lu nekk ci nekkam gi nga nekkee. Lii firnde bi mooy law lam yalux fi fadail kawni talaatuhu, waaye tabga al bariyatu fi dalmaai allahu. Moom mi nga xam ne nii nuurun axaata bihi anwaaru ajibatan, waaye anil xaqiqati kull al xalqi allahu. Kon bàyyi Fatima ak Roqaya ak Zeynab Umu Kalsum, ñu ñaanal ko salaatu wasalaam di dottee ko ci kawam, saabaam ya ak àndoom ya. Tabaarakallah, bu ñu jógee ci loolu nag, nuyu kilifa diine yëpp, ziyaara leen, ñaanal leen Yàlla, Yàlla doon leen dëgëral, doon leen sàmm, waaye doon leen sutura, doon leen aar. Nuyu nag kilifa aada yi, jiital ci borom réew mi, tabaarakallaahu, waaye nuyu nag directeur général Alhaji Bekay Mbay, ziyaar ko muy baax, ñaanal ko Yàlla, Yàlla dolli ko dëgëral, sàmm ko, aar ko, wattu ko, ak mboolem directeur yi nekk ci télé bi yëpp, macha allahu taala, ak techniciens yeeg caméraman yeeg tabaarak équipe bi yëpp, macha allahu taala, masawu leen coono ci taxawaay yu rafet yi, waaye xidma yu am solo yi, xaraka yu am solo yi. Tey ñu ngi fii Ndiassane, ci gàmmu Ndiassane, ni ko borom Ndiassane wootee, muy lan? Màggal guddi juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Semaine bay jàll ña nga woon Tiwaawan, jógee fa tey tabaarakallaahu ñëw ci ngént li. Kon kee daa woote juddu ga, kii woote ngént li. Moo tax mag ñi seen alaaka dafa rafetoon, seen àndandoo dara rafetoon. Maanaam dañ doon def loo xam ne nii day tax loo xam ne nii bu kii jàpp fii, kii jàpp fii, ñu boole ñoom ñëpp defar lépp rafet. Tabaarakallaahu, ñaanal leen Yàlla, Yàlla fayal ñu leen, parce que amuñu seen fay. Parce que mën naa ne tey Sénégal fi ñu toll, bu ñu xamee yonent bi, ñoom ñoo ñu ko indil ba pare, leeralal ñu ko, xamal ñu ko ba na xam ko. Moo tax man àq ja wax naa ko sànq ci émission bi ma doon def ak sang yu tedd yooyu, ne anu bi shaatihi yawma sabbihi fa jadduhu saybata mahmudu dul karami. Loola nga xam ne maamam Abdul Muttalib moo ko def lu yonent Yàlla Muhammad ci bisu juróom-ñaareel ba mu reyal ko xar moom a gàtt booba ngir lan? Ngénte gi nu koo ngénte. Kon tabaarakallaa, borom Ndiassane Cheikh Mouhamad Kunta woote nag, tabaarakallaa, ngénte lu rëy loola. Kooku nga xam ne mooy sangu àdduna waaye sangu àllaaxira. Tabaarakallaa, yi nga xam ne ñun lu nu mel nag mooma. Waaw, wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi waaye siwa Sayyidil mahmudi wa huwa habibu. Kon tabaarakallaa, lépp lu Yàlla am rek da koo amal ngir jëmmam ju tedd joojo. Tey nag ñu am tabaarakallaahu sang bu tedd bi, nuyu nag xalifa bi, ziyaara ko, Sidi Ahmed, Sidi Mokhtar Kunta, tabaarakallaahu, al xalifatul aam li xaadir tariqati xaadiriya, tabaarakallaahu, Cheikh Mouhamed Kunta, macha allah, nuyu leen ñoom ñëpp, ziyaara leen. Waaye di nuyu nag porte parole bi, tabaarakallaahu, Cheikh al Khalifa Kunta, macha allahu taala, ziyaara ko, ñaanal ko Yàlla baax. Nuyu ñoom Baye Abdourahmane, macha allahu taala, ak Baye Mouhamed Kunta, ak mboolem ñi nga xam ne tabaarakallaahu ñu ngi fi rek di coordonné lépp di jaar yoon. Ñu ziyaara leen, ñaanal leen Yàlla, Yàlla Yàlla taxaw leen, Yàlla sàmm leen ba lii nuy liggéeyal borom Ndiassane, Yàlla defal leen ci ay maqaam yu kawe ci barke borom Ndiassane. Su ko defee duñ ci sori, dañuy rek nuyu tabaarakallaahu sang bu tedd bi, Cheikh Sidi Mokhtar Diouf, tabaarakallaahu, nga xam ne moom it ni ma ko waxee sànq, nee naa ne moom njaboot la ci kër gi, waaye am taxawaay lool, tabaarakallaahu, di xidmal kër gi, waaye di xarakal kër gi, macha allahu taala, di taxawu njaboot gi fu ne nag ci lan njàngaleem borom Ndiassane, waaye ay orientation yu am solo. Tabaarakallaahu, xam naa ne moom la ñuy jox kaddu gi mu nuyoo ak téléspectateur Bantamba TV. Su ko defee rek, Sidi Mokhtar, ñu ngi laa nuyu, di la ziar Diouf, di la mbége, di la kontaane, waaye di la masawu coono ci xaraka yi ak rawatina gàmm gu tedd gii ñu nekk fii ci Ndiassane. Tabaarakallaahu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh si sa télévision Bantamba TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bismillahi fi awwali satri fasma'u hisnun wa maniun min ad-durri wa sallaytu fi sani ala xayri xalqillah Muhammadun rasulullah. Allahumma salli ala man la tatanaha mafaqiruhu wa mazayaahu, allazi iza takallama ru'yaka nuur yaxruju min bayni sanaya.
Ndeysaan.
Marhaban, marhaban ya marhaban. Qawluha bi lafzin muttahid, lakinnaha bi ixtilaafi naasi taxtalif. Ñu ngi leen di waxaat wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu, di ziyaara ki nga xamante ni moom la fi Yàlla teg, muy borom dëkk bi, di Sëriñ bu Sidi Maxtar nga xamante ni moom moo yenu xalifatul am li taifatil qadiriya albekaiya waaye al kuntiya, di ko ñaanal Yàlla dëgëral taxawaay bi, Yàlla may ko wér, Yàlla yàggal ko fi, Yàlla yàggal mbooloo mi yëpp, ñu fi teew ñëpp, waaye di nuyu kilifa yu fi teew yëpp, macha allah, di leen di ñaanal Yàlla dëgëral leen ñu fi des.
Naam. Amiin yaa rabbi incha allah. Tabaarakallah.
Waaye ñi nga xamante ni mooy kilifa yu fi génn àdduna, muy de génn àdduna bu bettee, di leen di ñaan Yàlla na Yàlla yërëm leen, Yàlla taas suñu barkeem.
Amiin incha allah.
Di si jukki ki nga xamante ni moom mooy sama wasila, di sama turandoo, di El Hadj Cheikh Sidil Muxtaar mu bàyyi bu nga xamante ni bés ni ki tey, nii tey ni bés bi nii da ko doon taxawee taxawaay boo xamante ni taxawaay bu yéeme la, bu jébbi dayoo la.
Amiin yaa rabbi. Ndeysaan. Ndeysaan.
Tey dama naan wéet nan, waaye tey dama naan taalibe yi ñëpp a wéet, mooy El Hadj Cheikh Sidil Muxtaar.
Tabarak. Ndeysaan, wallaay wallaay.
Waaye di jaale it ki nga xam ne moom moo sësoo rëkk ci xalifa bi di Sëriñ Mam bu Bale, nga xam te ni ba ñu waajal gàmmu Tiwaawan ci ñaari fan yooyu la làqu.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye di ñaanal képp koo xam te ni génn na àdduna, ñaan Yàlla yërëm leen, Yàlla xare la aljana ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi. Amiin. Sallallahu alayhi wa sallam.
Di la nuyu bu baax sëñ Mor, di am mbégte bu baax, di am mbégte ci Bantamba TV.
Macha allah. Tabarakallah.
Dañ leen di topp bu baax, waa Ndiassane dañ leen di topp, parce que xam nañ leen topp leen moom mooy suñu ndam, topp leen moom mooy suñu avancement, parce que ki nga xamante ni moom moo ko jiite, macha allah, léppam kër gi la.
Macha allah. Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan wallaay. Wallaay ndeysaan. Waaw.
Di ko ñaan yal na Yàlla télé bi sut ñëpp, yal na télé bi yegg fu ne, fépp foo xamante ni ñu am nañ fa yaakaar, Yàlla na fa yegg si jaay Seydil Wujud alayhi salaatu wasalaam.
Ndeysaan waaw. Amiin yaa rabbi incha allah. Amiin amiin yaa rabbi. Amiin. Amiin yaa rabbi incha allah.
Di leen di ziyaara, di ziyaara sama mbokk mi nga xamante ni moom mooy Cheikh bu nga xam ne ñu xam ko ci dëkk bi, ci tagg yonent bi, Yàlla na ko yonent bi fay sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan. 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 Amiin yaa rabbi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, macha allahu taala, sang bu tedd bi sëñ Sidi Mokhtar Diouf, tabarakallahu, ci nuyoo bu am solo boobu, waaye bu matal boobu, bu làmboo ay njëriñ ak i xeetu ngëneel ak i mbaax, tabarakallahu. Yàlla la ko Yàlla sotti, sotti ko xalifa bi ak njaboot gi yëpp, waaye sotti ko mboolem jullit boo xam ne ni rek yaa ngi teewlu Bantamba TV, télé bi nga xam ne mooy télé askan wi, tabarakallahu. Di sàkku ñaan it aussi ngeen ñaanal DG général Alhaji Bekay Mbaye, tabarakallahu, ak ñi koy jàppale yëpp, macha allahu taala. Du ñu ci sori, sëñ Sidi Mokhtar, duñ ci sori, xam naa dañuy def rek direct rek dugg ci sang bi, ah muy Cheikh Bounama, ah Cheikh bu Mbaye, tabarakallahu, baal ma de, Cheikh bu Mbaye da rakk ci Hadj Bekay Mbaye, tabarakallahu. Cheikh bu Mbaye nga xam ne moom tëggkatu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag ba pare nag bokk ci tabarakallahu comité d'organisation, comité scientifique bi yëpp, tabarakallahu. Waaye teewul ne moom it dafa jël tarbiyam boole ko ci li nga xam mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ak waxtaane borom Njaasaan, ay waxtaane yonent Yàlla Muhammad. Xam naa ne moom la ñuy def direct rek mu ubbil jotaay bi, Sidi mo sëñ Sidi Mokhtar, macha allahu taala, ci am daa yu am solo. Su ko defee rek ñu doogay jàll ci waat ci sëriñ bi incha allah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah. Subhanallah wa bihamdihi, la ilaha illallah. Yaay Rahmanu, yaay Rahim, la ilaha illallah. Daawtuka yaa man la tuxayyibu daa'iya, wajiitu ila abwaabi fadlika saa'iya, fama xaaba man yad'uka yaa man li wa'dihi wa an amrihi yad'uuhu man kaana daa'iya, wa anta almutaa'u al-amri lamma amartana, wa anta alwafiyu alwa'di fasma du'aa'iya. La ilaha illallah, yaay Rahmaanu, yaay Rahiimu, la ilaha illa Rabbi. Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah. Yow la ñu wóoloo di la yaakaar, suñ la gisuleen di la xaar, loo dogal ci ñun ñu nangu loolo. La ilaha illallah. Taraani wa taraani wa taalamu xaajati wa taalamu aqwaali wa tubsiru xaaliya.
وتعلم ما أخفي وأعلن شاهدا علي وعلام بغيب فؤاديا. عطاؤك ممنوح وأمرك بالغ وبابك مفتوح لمن جاء جاديا. يداك على الإنفاق والجود والندى وبذلها مبسوطتان تماديا. لدن خلق الأكوان سخاء ليلها وأيامها سخا دراكا تواليا. فلا فخر تخشاه ولا بخل يعتري ولا تتقي غيدا ولا كنت آليا. لا إله إلا الله.
Baarakallah, baarakallahu Cheikh Abou, macha Allah, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Tabaarakallaahu ci am daa yu am solo yooyu nga xam ne loolu bàkk Njaasaan la. Fu na ko déggee rek xel yëpp dem ci borom Njaasaan. Tabaarakallaahu di bàkk bu am solo muy kalimatul xaq, muy laa ilaha illa allah. Sànq rek maa ngi ko wax, ma ne góor gu baax ga ci Tiwaawan daf ko feelu woon ci loolu ne zikru ilahi lil qulubi quutu, waaye in lam taish bi fa iya tamutu. Ahyu qulubukum bi dikri ilahi fi kulli waxtin aya ibadallahi. Waaye dikru ilahi dullamu lirraqi li xadarati alxayi aladidi albaqi. Yooyu yëpp day wax yoo xam ne nii rek day soññ nit ñi rek ngir rek ñu dàkk rek wuti baat bii nga xam ne muy baatu laa ilaha illa allah. Nga xam ne dañuy wax ne bu ñu tegee balance nga taxaw taxaw fii, wala bu ñu tegee àdduna teg laa ilaha illallah, laa ilaha illallah daaneel àdduna, ndax doole bi mu am ak pouvoir bi mu amee. Nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam wax na sax doomu aadama bu xasee bay dem buy génn àdduna, bu nu ko récité si ginna si kanamam, bu ko tuddee mu mujj si dundam, bu dee dem aljana directement. Moo tax borom Njaasaan jël ko ne ah baat booba rek la nu bàkkee, muy bàkk allahu subhanahu wa taala. Moo tax bi nga ko bàkkee tabaarakallaahu xol yi sedd nanu, waaye xol yi teey nanu tabaarakallaahu. Yàlla na Yàlla barkeel seex bi macha allah. Comme dañ naan direct rek dugg ci sëñ Sidi Moxtaar tabaarakallaahu, ziyaaraat ko, ndokkeelaat ko macha allah ak ci màgg gàmmu gi. Ah masawu leen coono, xam nañ ne coono yi métti na lool, waaye nag ku bëgg akara moom foog nga ñëm kaani loolu olof wax. Tabaarakallaahu borom Njaasaan lii mu am ay nelaw may ko ko, da koo liggéeyal Yàlla, Yàlla may ko ko, gërëm ko, fay ko li mu am. Waaw, te dañuy wax ne ku liggéey rek Yàlla fay la. Yàlla nag kum narul fay du la liggéeyloo. Tabaarakallaahu moo tax nag lii métti na lool, waaye ku bëgg dara il faut nga def dara. Sama am sëriñ Mansour borom daara dara wax ne ku bëgg dara te dara ji jaral la dara di nga am ci dara ji dara, waaye soo bëggee dara te dara ji jaruloo dara doo am ci dara ji dara. Boo bëggee dara ji nag foog nga def dara ndax nga am dara, du dëgg? Tabaarakallaahu kon macha allah ñu waxtaanee rek muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne coow li mooma maanaam guddi yi ngay gis ak bëccëg yeeg bis yeeg semaine yeeg weer yeeg at yeeg yëpp moom sallallahu alayhi wa sallam moom la ko Yàlla teralee. Wax naa ko sànq sama biir wax ne wa maa xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa habibu waaw jada baqin taadima hibbihi. Mooy loolu yëpp rek da ko def ngir teralee ko yonent Yàlla Muhammad. Moo tax borom Njaasaan woote lu rëy lii muy màggal juddu yonent Yàlla Muhammad, waaye ngént gi mu di ko màggalee ak anam bii mu ko defee. Tabaarakallaahu yow boo nu doon wax tey yonent bi mooy kan ak borom Njaasaan.
Waaw kay, di am mbégte rek ak contentement ci kàddu yu suñu mbokk mi yëkkati.
Macha allah.
Cheikh Bou.
Cheikh bu Mbaye.
Ndeysaan dama naan Dama naan bépp entreprise am na logo.
macha allah. Wallaay ndeysaan.
Waaye logo islam mooy laa ilaha illallah.
Wallaay.
Qul wallahu ahad. Allahu samad. Lam yelit walam yulat walam yakun lahu kufuwan ahad. Loolu mooy logo islam.
Ndeysaan.
Waaye borom dëkk bi mu ngi sosee dëkk bi ci ismul jalal.
Ismul jalal.
Waaye nag mu ngi ko sosee lan ci laa ilaha illallah. Moo tax mu ne man qaala laa ilaha illallah fakun lahu awnan bila istixzaan. Képp koo xamante ni wax na laa ilaha illallah, yow nangul mu nekk sa taalibe, nangul mu nga nekk jaamam. Ngir baat boobu mu wax ko mu ne wala tumayizan wala tufariqan, bul teqale mukk képp koo xamante ni nee na mu ngi naan laa ilaha illallah. Moo tax góor ga sa Tuubaa di ko tontu naan ko laa tu andu man xaala faa u laa ilaha Sëriñ Tuubaa nee na ko lépp képp koo xamante ni yi gémmiñam ma ngay tudd baat bii di laa ilaha illallah, na nga ko fonk, na nga ko teg, bu ko def noonu mukk.
laa ilaha illallah.
Waaye nag kan moo woote? Rasulillahi. Moom moo woote moom sallallahu alayhi wa sallam. Dama naan moom du ñuy xool, du ñuy peser mandargay sunu borom yi. Moom mooy mandarga bu gën a kawe. Moom mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax dama naan alhamdulilah. Avant tout d'abord moom laa ubbee.
Naam.
Waaye moom laay waxaat balaa may dugg.
Dëgg.
Parce que doo xoolee kuñ Seydi Hadji Malick Sy dafa bind téere bu Ne téere bi kenn du ko dégg. Ba pare ubbee ko alhamdulilah. Ne alhamdulilahi zil ijaadi wal xidami mumit dana bi wujudil badri zil xidam.
Moom mi dina.
Waaye nag alhamdulilah laay wax. Parce que dama naan la tey laa lay wax ne la ñetti neema ñoo am.
Ñett yooyu yan la?
Ñetti neema ñoo am. Neematul ijaad, neematul imdaad ak neematul irsaad.
Est-ce que
Neematul ijaad mooy Yàlla amal gum ñu amal xéewal la, loolu Yàlla ñëpp la ko boole. Moom la amal yéeféer bi, moom la ñu amalee ñun jullit ñi.
macha Allah.
Lépp lu am moom sunu borom si la ko amalee.
Moo la amal wallaay ndeysaan.
Waaye nixmatul imdaad mooy Yàlla lëm la xëccal. Islam gii nga xamante ni moom la ñu xëccal, loolu xéewal la.
Ndeysaan, dëgg la.
Yéeféer bi amu ko, chrétien bi amu ko, ku gëmul sunu borom amu ko, muy islam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye bokk na ci xéewal yi nga xamante ni xëccal nañu ko, moom mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xëccal gum ñu xëccal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nag xëccal gum ñu xëccal mag ñu baax ñi, xëccal gum ñu xëccal Cheikh bu Mouhamed Kunta xeertu radiyallahu anhu.
Ndeysaan. Radiyallahu anhu.
Waaye nag tey nixmatul irsaad mooy Yàlla jubal gum ñu jubal, jubal gi nga xamante ni Yàlla jubal nañu ko, muy ñuy nooy ci islaam, judd ci islaam, am tawféexuk islaam. Tey loolu ak cant Yàlla la, moo tax ma ci sant Yàlla. Moo tax ñetti cant yëpp moo ko moom.
Est-ce que ndeysaan.
Mooy xamdan xadimi lil xadim, wa xamdan xadisi lil xadim, wa xamdal xadisi lil xadis. Ñett yëpp doo koy xool moo ko moom. Wala nga ne minhu lahu, minhu li xayrihi, min xayrihi lahu, min xayrihi li xayrihi.
Ndeysaan.
Boo ci wax rek moom ñett yëpp moom mooy delluwaat suñu borom.
Wallahi ndeysaan. Day dellu ci Yàlla. Waaw.
Waaye kan moo woote? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Du tax loolu ak moom dara du am.
Baa la ko wax.
Du tax loolu ak moom. Moo tax shaayir ba ne ko lawlaahu maa kaanal wujudu fil wujud walam yakun lanaa rukuun wa sujud bihi ijaadu aalamil ulwi maa ijaadu aalami sufli nabbaahu min qabli xalqi aadama fa kaana aaliman bi sirril aalam.
Waaw. Waaw. Wallaay wallaay ndeysaan.
Nee na ko waykat baa nee na lawlaahu maa kaanal wujudu fil wujud.
Est-ce que
Tu taxuloon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am du am ci kaw am. Ñu ne ko lan mooy lool? Mu ne àdduna bi du am bay ba nga xamante ni ñun sax dañuy am.
dëgg la.
Parce que Yàlla tey laa lay wax ba yonent bi nekkee Muhammadu Nuur ak ba mu nekk Muhammadul Bachar yëpp dinaa la ko leeralal incha allah.
Waaw. Est-ce que loolu de dana am njëriñ moom.
Shaayir baa ngay wax nee na lawlaahu maa kaanal wujudu fil wujud walam yakun lanaa rukuun wa sujud. Waaye yëgoon ne suñu borom nee na allazina yazkuruna allah xiyaaman wa xuudan wa ala junubihim yatafakkaruun.
Xiyaama.
Waaye ñi nga xamante ni maanaam rukun ak sujud du taxuloon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay dëgg la. Alayhi salaatu wasalaam.
Fa nga xamante ni borom bi subhaanahu wa taala nee na kama na ma jege na nga kabbaar, kama na ma jege na nga rukun, kama na ma jege na nga sujud, ndaxte man ñooñu ñoom laa def xarit, ñoom laay déyanteel.
Dëgg la. Ndeysaan.
Yonent nee na du taxuloo nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na loolu du am.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bihi ijaadu alamil ulwi maa ijaadu alami sufli. Yëgoon nañ ñetti alam ñoo am.
Wallaay.
Moo tax Seydi Hadji Malick ne innal mu ne innal awalima aliya wa safiliya asiatun talaat min afdali nasami.
Mooy ñett yan? Ashiatun min afdali nasri. Waaw.
Nee na doo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti alam yu am, ñeenti alam yi muy alamul laahut, alamul malakuut, alamul naasuut.
Wallaay.
Doo xoolee ba ci biir alam yooyu yëpp, nee na alam yëpp dafa mel ni benn ceeñeer lañ jëlee ci li nga xamante ni moom mooy leerug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Moo tax keroog ba mag mi bindee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko bind ci leer, leerug sunu borom subhaanahu wa taala.
Wallaay ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw waaw.
Gaa yaa ngay critiquer, bindkat yaa ngay critiquer, diingatkat yaa ngay diingat ne kon day ñi de wàññi nañ leerug sunu borom subhaanahu wa taala.
Ndeysaan.
Gaa yi ne déedéet, waa ji dox ñëw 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 ba ci mag mi. Mag mi toog, mu ne ko ah dañ ne day man de dama lay wax parce que bind ngeen loo xamante ni maanaam nit mësu ko fee bind.
Waaw. Waaw.
Parce que nee ngeen Yàlla dafa jël ci leeram bind ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bind ci leeru yonent bi, ci leeram la jël bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi kon leeru sunu borom day wàññeeku.
Day wàññeeku. Waaw waaw.
Mu ne ko déedéet, ne demal ba ci boutique ba nga jëndal ma ñaari sondel.
Waaw. Waaw.
Mu jënd benn sondel, mu ne ko taalal, mu taal.
Waaw.
Mu jël benn sondel, mu ne ko taal ko ci beneen bi, mu taal. Mu ne ko est-ce que leer gi wàññi na ko na wàññi na ci leer gi dara?
Déedéet.
Mu ne ko mukk.
Déedéet.
Mu ne ko wàññiw ci.
Wallaay.
Kon kooku moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërë Cheikh bu naaw da Cheikh Sidi Mokhtar dafa am loo wax lu am solo.
Waaye kooku yoom yonent bi.
C'est-à-dire dañ ne da nga ne Yàlla maanaam dafa génn ci leeram, fàcc ci leeram, bind ci yonent Yàlla Muhammad, jël leeru yonent Yàlla Muhammad ñëpp ci lu ñu bindee.
Ñenn ñi nga xam ne si gis-gis ak wala ci dégg-dégg ne kon Yàlla bu baax bu coppate ci leeram day wàññeeku.
Day wàññeeku.
Te Yàlla du wàññeeku.
De mukk.
Léegi nag ci loolu nga indilaat beneen tegtal, mooy jël ñaari sondal wala ñetti sondal nga taal. Kon kenn ku ne da nga leer sag leer te teewul kenn ku ne du wàññi sa leer ak morom dara.
Du wàññi si leer ak morom.
Ma indi la ci beneen firnde it, mooy nit dana am doom, maanaam seq soxna ak borom kër bu ñu seqee am doom, maanaam ndaw si bu amee doom, est-ce que tax na biir maanaam day tax mu dana wàññeeku ci moom dara?
Waaw. Dara du wàññi si moom dara.
Teewul day nekkaat li mu nekk. Yow benn teen ma indilaat la beneen référence, mooy da nga yor benn son boo xam da nga ko soxla, Seex son Seex bu Jóob, ma soxla ko, ma ne la activé sa Bluetooth, nga activé, ma envoyé la ko, est-ce que dana wàññeeku si man? Moo tax li nga wax ne Yàlla du wàññeeku, Yàlla du wàññeeku.
Wallaay du wàññeeku si dara. Wallaay wallaay du wàññeeku dara. Yàlla du wàññi.
Moo wax nuuruhu awwalu wujudin wujudan. Seydi Haaji Malik mu ne wa innahu id arada allah nashatana.
Is arada allahu nashatan.
Nasatana abana min nuuri
Cheikh Sidi Muxtaar di ko fellu, mu ni ko wan sur nuuruhu fi laxmi wa fi dami. Cheikh demal.
Macha allah, macha allah.
la bismillah. Kooku mooy yonent bi salaam. Yonent bi juddu na.
Tabarakallah, sallallahu alayhi wa sallam.
Imam Busiri ne wa muhayyan ka shams min ka muddi un asfarat anu laytul gharra.
Waaw. Wallaay,
Imam Busiri ne déglu leen keroog ba yonent bi juddoo, mu ne dafa lëndëmoon kukk, daa mel ni Yàlla da koo préparé mu lëndëm kukk, ñuul kukk, pour wane rek mandargay kiraama gu nga xamante ni yonent bi salaa Yàlla def na ko ci moom.
alayhi salaatu wasalaam.
Nee na mu ngi ñuul kukk, waaye keroog ba yonent mi juddoo, nee na da ngay tolloo xus di fu sori ci xuri Màkka yi di gis fa nga xamante ni moom mooy Bata. Nee na ngir lan?
Ndeysaan,
Leer gu nga xamante ni leer na ko moom yonent saa sallam. Est-ce que xam nga ne yonent saa sallam ak juddoom keroog diine dafa jóg di zibile, diine dafa jóg di zibile kontaan.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne ko looy bég?
Waaw.
Mu ne man kama war a yëkkati, ka nga xamante ni moo war a siiwal samay mbir, moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo judd.
Sallallahu alayhi wa sallam, macha allah.
Waaw, mooy du lazi
Laylatul mawlidu alladi kaana li diini sururun bi yawmi wazdihaaw وتوالت بسر الهواتف أن قد ولد المصطفى سيدنا محمد سيدنا محمد سيدنا محمد.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
برق الغرام قد برا قلبي وبت ساهرا من حب من ليس يرى شبيهه في البشر فذاك أفضل العباد وهادها إلى الرصاد محبون الأيادي من قادر مقتدر. Waaye soxlaw ma boobu yaa ngi woon ci Hamziya. Bushayri nee na kayfa tarqaa ruqyakal anbiyaaw yaa samaan maa taawala daa samaaw lam yusaawuka fi ulaaka wa qad xaala sannan minka duunahum wa sanaaw innama masalu sifaatika linnaasi kama masalu nujuma almaaw anta misbaaxun kullu fadlin fama tasduru illa an dawika al adwaaw laka zaatul ulumi minha li aadama al asmaaw lam tazal fi damaa'ir al kawni tuxtaaru laka al ummahaatu wal aabaa'u ma madat fatratun min ar-rusuli illa basharat qawmaha bika al anbiyaa'u wa tabaha bika al usur wa tasmu bika al alyaa'u ba'daha alyaam wa bada lil wujudi minka karimun min karimin abaa'u kuramaaw nasabun taxsibul ula bil xula xalladara nujumuha jawzaaw. Alaaji Seex Sidi Moxtaar yaa ngi woon laylatul mawlid lazi kaana li diini sururun bi yawmi wasdihaaw wasdihaaw
Barak.
mooy du lazi kaana li diini sururun bi yawmihi wasdiha.
wasdihaaw.
Keroog bay njool màkk gane àdduna, diine daa jóg di zibile, di puukare, nen faaleetuma kenn, nawatuma kenn, kama doon yëkkati ñëw na, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay, sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi Yàlla da ko waajalee nu ne keroog ba nga xamante ni juddu na, lu ñuy tuddee mooy wattawaalat busral hawaatifi.
Naam.
Haatifu rabbaan yi dafa Yàlla da ko mel ni da koo monté muy wër ci àdduna bi di wax naan wattawaalat busral hawaatifi an qad wulidal Mustafa waaqal hana. Dëgg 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 ñu ngi leen di ndokkalee ne leen njool màkk juddu na, rasulillahi juddu na.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi jóg leen, am ngeen ak teddaange gu mag a mag a mag. Keroog nag lépp loo xamante ni buur la woon, keroog sa kiiraay wàcc na. Moo tax mu ne Maliku Kisra avant loolu dafa am benn waay bu ñu tuddee Malik Ibnu Sachan, dafa tëdd gént palem bi xar 14 xar-xar.
Wallaay ndeysaan. Naam.
Ba mu ñëwee mu wax ko ko, Mu ne ko man day buur bi dama gént sa pale bi xar fukki xar-xar ak ñeent.
Ngir juddu yonent Yàlla Muhammad.
Ngir juddu yoon si Yàlla. Mu ne ko Affaire bi jaaxal ko lool.
sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne waa gént gii moom ku mu koy firil? Saa yu tëddee du nelaw. Ñu boole ko ak benn waay. Waa ji mu ngi tudd Satiix.
Satiix, naam.
Bañ ko yóbboo si waa ji, waa ji ku mënoon firi gént la. Waaye nag ku saay-saay la woon, da daan naan sàngara. Bañ ko demee mu naan sàngara ba pare, mu ne ko loolu de day wane ne sa nguur gi am na ku koy folli. Lu toll ci 14 at moo la fi dese.
Dëgg la.
Lépp daal di raaf ngir njool Màkka juddu gu nga xamante ni juddu na ko.
Ndeysaan, sallallahu
Moom njool Màkka, moom borom bi subhaanahu wa taala, ba mu nekkee leer ca alamul laahut, sunu borom subhaanahu wa taala da koo dugal ci ay xijaab. Ci ay xijaab la ko dugal. Xijaab yooyu noonu mu ngi toll ci 12 xijaab la ko dugal. Xijaab bu ne mu des fa 12 000 ans.
Ah, naam.
Xijaab bu ne mu def fa 12 000 ans. Moo tax xijaab bu njëkk bi, bu ko sunu borom njëkk a dugal, xam na ne nit balaa ngay mat nit, faaw da ngay am xudra.
Naam.
Sunu borom dugal ko ci xijaab. Waaye nag xijaab bu mu ko dugal, la ca gën a yéeme mooy xijaab bu mu ko dugal bu ne dafa am sàbbaal bu muy sàbbaal.
Tasbihaat, waaw, naam.
Dafa am benn tasbiix boo xamante ni ma ngi koy sàbbaal moom njool Màkka. Moo tax ma ngay sàbbaal xijaab bu njëkk bi muy xudra, ma ngay sàbbaal naan subhaana rabbiyal ala, subhaana rabbiyal ala, di tudd màggu borom gi subhaanahu wa taala.
Macha Allah.
Loolu dama ciy indi benn entre parenthèse bu ndaw ci Cheikh bu Mouhamed Kounta mi nga xamante ni moom mooy woote gàmmu gi, nga xamante ni sët la ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que moom Cheikh bu Mouhamed Kounta, retrait spirituel yu mu def, muy xëlwa yu nga xamante ni def na ko, dugg ko ci ay dëkk yu wuutee wuute. Ci dëkk yooyu ma man la ci siteel dëkk buñ naan Ndéem, dëkk buñ naan Kër Njobba, dëkk buñ naan Ngandam, dëkk bu naan Gunjur fële sa Gambi, ak dëkk bu ñuy tuddee Dakar Doj, ak dëkk yu baree bari dugg na fa. Fu mu dugg rek ak sàbbal bi nga xamante ni ak tasbiix bu nga xamante ni moom la ko jagal. Nga dégg ne foofu noonu dafa royee rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom dëxëñ ko ci xudra, xijaabul xudra, mu fay sàbbal naan subhaana rabbiyal ala. Mu jógee foofu dugal ko ci xijaabul azama, mu ngi sàbbal naan subhaana alami sirri wal xafi, subhaana alami sirri wal xafi. Sàbbaal ko lu toll ci 11 000 ans. Parce que xijaab bu mu ñëw rek, beneen xijaab bi day wàññi at. Bi xijaab bu njëkk bi di xudra, moom yonent saa sallam daal di fay sàbbaal lu toll ci 12 000 ans. Beneen xijaab bi 11 000 ans.
11 000 ans.
Beneen xijaab bi di minna, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàbbaal fa. Lan la fa doon sàbbaal? Ma ngi naan subhaana rafiyal ala, subhaana rafiyal ala. Mu def fa 10 000 ans di ko sàbbaal. Xijaab bu ne rek dina fa def ay junnee at di sàbbal borom bi subhaanahu wa taala.
Da nga koy tënk rek comme 9000 ans, 8000 ans, 7000 ans,
Waaw, moo tax 8000 ans, 7000 ans, noonu la koy defee. Ñëw ba ci raxma, ñëw ba ci raxma, ñëw ba ci saada, ñëw ba ci karaama, ñëw ba ci manzila, ñëw ba ci hidaaya, ñëw ba ci nubuwa, ñëw ba ci rafan, ñëw ba ci taa, ñëw ba ci safaan.
Barakallah.
Fu si nekk rek mu am ak sàbbal boo xamante ni moom la ko sunu borom subhaanahu wa taala daal di koy préparé.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Sidi Mokhtar. Kàddu yi rafet na, am na solo, waaye li olof di wax rek, li duufandoo ci nag wi yëpp xajandoowul ci cin li. Tabaarakallaahu, gars yi techniciens yi signalé nañ ma ne ma temps bi jeex na presque fi mu nekk nii. Xam naa dañ lay jox rek kàddu gi mujj gi. Kon xam na ne ku ne xam na ne programme bi des na, du ñàkk danañ amal yeneen jotaay ba lii nga lañ ci foog nga yàbbi ko, nit ñi jëriñoo ko, parce que xam naa ne da ngaa nuyoo rek, ci nuyoo nga toll, temps bi presque jeex na, waaye xam naa ne du ñàkk incha Allah feek suba dana amal beneen temps boo xam dana gën a jaatal jotaay bi incha Allahu taala. Ñu jox la kàddu gu mujj gi rek, nga sant, gërëm, tàggatoo, ñaanal DG ak njaboot gi, équipe bi ñu àndal yëpp, tabaarakallaahu. Après ñu jox sëriñ moom it mu tàggoo aussi.
Ndeysaan, lu may tàggatoo rek mooy di ñaan Yàlla, képp koo xamante ni yaa ngi ci yoon di ñëw ci bés bi, Yàlla teg la ci yoonu jàmm. Waaye nag la nga fiy wut di aajo bu faju te nga yaakaar ko, Yàlla fajal la ko.
Macha Allah.
Di wax ne ñun de sunu xol moom, lenn rek moo ci nekk, mooy Cheikh bu Mouhamed Kounta ak mag ñu baax ñi.
Tabaarakallah.
Yàlla ñoom rek la ñu dénk.
Wallaay ndeysaan.
Parce que fañ ñu jëlee moo tax. Moo tax dama naan In tuxsil caméra kulla shay'in fama fil qalbi jalla anil caméra.
Wallaay ndeysaan.
Bu dee caméra bii moo mën a ñëw fii jël li nga xamante ni moom mooy image yu am mu tënk ko.
Ndeysaan, macha allah.
Ñun suñu xol la fi nekk, image mënu ko tënk.
Dëgg la.
Ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye suñ góor gii nag di Cheikh Bou Mouhamed Kounta, bokk ci rijaalullahi qad saidu wa faazu wa naalu fadla rahmati wa xaazu.
Wallaay. Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye bokk ci ñi nga xam ne kaanu ibadan bi taati li rabbihim fa nawmu bi leyli baa u bil munajat.
Ndeysaan, wallaay.
Kaanu isa leyli arqa sitr za halakin wa aqaamu sharaan li xiyaayi du jëraat.
Barakallah. Barakallah, macha Barakallah, jërëjëf.
Di la sant bu baax, di la gërëm. Di ñaanal Bantamba nu mu ko waxee.
Wallaay ndeysaan.
Dañ koy suivre baax, yàlla na ko Yàlla def muy gën gi télé yi.
Amiin, incha Allah.
Yàlla wéral DG, yàggal ko fi.
Amiin.
Ba li nga xamante ni moom mooy yéene bi mu am, Yàlla def ko fi, Yàlla saxal leen fi.
Amiin. Amiin yaa rabbi, Wallaay dëgg la.
Parce que li ngeen def nii yombul. Dagg seen yitte ñëw si dëkk bu tedd bi. Di fi bazar de xam-xam.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Wallahi Yàlla rek moo leen di fay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye di sant sama waa ji, ku ñàkk temps la.
Wallaay ndeysaan.
Waaye ñun lenn rek la ñuy yéegee ci kër gi.
Wallaay ndeysaan.
Mooy di wax.
Tabaarakallah.
Ñun wax rek mooy la ñuy yéegee si kër gi.
Tabaarakallah. Am na solo. Am na solo, sang bi.
Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ah, sang bi, jërëjëf sëñ Sidi Mokhtar, kàddu yi rafet na, am na solo, macha Allahu taala. Ni nga ko waxee rek, DG ku jar a ñaanal la, parce que it lii yëpp dafa déployer ay moyens yu bëri, ànd équipe bi yëpp ak njaboot gi yëpp, ngir lan rek satisfaire li nga xam ne mooy téléspectateur Bantamba TV yëpp, tabarakallahu. Su ko defee, sëriñ bi, ñu jox la kàddu yi mujjee rek, nga sant gërëm yooyu, tàggatoo, incha Allah.
Waaw, man xam naa ni sama yaram dafa tàngoor. Te commencé guma sax.
Wallaay xam nañ loolu.
Ndax ñëwaguma woon ci wolofal yi.
Ndeysaan, wallaay.
Waaye olof day wax ni lu duuf ci nag li xajul ci cin.
Waaw, dañ koy
Waaw, buñ ko defee ay dogit dogit Dina ci xaj.
incha Allah. Macha Allah.
Ba tax na bu ñu fi tasewaatee dina gën a neex.
Incha Allah.
Ñu ngi ziyaar ñëpp, di ndokkeel ñëpp.
Tabaarakallah.
Macha Allah, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci résidence bi, rawatina Serigne Sarr ñi nga xam ne yor wàllu organisation bi, ñoom Ablaye Fall ñi nekk ci waañ bi, ñoom ki nga xamante ne mooy coordonnateur, ñoom Alaaji, ñoom Baye Bou, ñoom Modou Diop ñi nga xam ne ñoo yor caabi yi.
Tabaarakallah. Tabaarakallah. Ndeysaan.
Macha Allah, boobu ba léegi ñi nekk fi ci liggéey di bale.
Tabaarakallah.
Ñi nga xam ne ñoo nekk ci résidence bi yëpp, góor ak jigéen, Soda Jabaay, bàyyi ñu kenn. Macha Allah, ñi ngi leen di ziyaar bu baax a baax, di leen ndokkeel.
Tabaarakallah, macha Allah, macha Allah.
Nga baal ma, ñu nuyu comité scientifique bi.
Comment, waaw, comité scientifique bi.
Ñu nga xam ne moo ko jiitee mooy Serigne Mohamed Babou ak Birane ak ñi mu àndal ñëpp.
Ndeysaan, macha Allah.
Du ñu noppalu, du ñu taayal.
Macha Allah.
Waaye di nuyu ñu nga xam ne ñoo yor comité, ñu nga xam ne ñoo yor comité communication bi. Te Sidi Hamza nekk ci bopp bi.
Dëgg la, macha Allah. Macha Allah.
Macha Allah, du ñu tay.
Tabaarakallah.
Lépp lu ñëw ci gàmm gi, wallahi seen tànk la. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar ñoom it bu baax.
Tabaarakallah, am na solo, jërëjëf, jërëjëf, macha Allahu taala. Mu ngi noonu seen télévision Bantamba TV indi laat leen yeneen njaboot ci Ndiassane, tabaarakallah, ngir lan jàngale meeg leeralal mi pour ñi nga xam ne nii umpale nañu yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye umpale nañu borom Ndiassane. Waaye tey ku ne xam naa ne dégg nga, waaye xam nga kan mooy borom Ndiassane, waaye xam nga kan mooy yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee rek ñu sant gërëm équipe bi ñu àndagoon, tabarakallahu, ñoom aji Seydou, tabarakallah, aji Mam Thierno, aji Cheikhouna, macha Allah, Cheikhou Silla, tabarakallahu, ak Fodé, macha Allahu taala, ñoom Pam Moudou ak Petit Mbay, ñoom ñëpp bàyyiwunu, ci ndigalu directeur ak directeur yi ci télé bi yëpp, tabarakallahu, ñoom Seydou ñuy coordonné, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant gërëm leen, macha Allahu taala. Seen mbokk, seen xarit, seen jaam Mor Talla Niang moo nekkoon ci toogukaay beeg waxukaay bi, tabarakallahu, di wax. Su ko defee rek ñu jox sang bi mu tëjee ko ay jàng, ñu tëj jotaay bi, incha Allahu taala.
Dara du weex ba gën a weex meew, Yàlla moo ko tànn teg ko suñu kanam, moom Seyduna Muhammad. Sa mbaax duñ ko dajal lu ñu raam raam, foog ñu jéem a xam na bi daan doxalee ci dundam bu ñu bëggee am ndam. Doomi mbër jàngal soo bëggee daan, ku ñuy bëreel moo di seytaane, nabi duñu seetaan mu ñuy reetaan. Bëri na kartan, Moustapha moo ñu def kéemtaan. Seyduna Muhammad soo ñëwul woon mu ñaaw, Seyduna Muhammad soo ñëwul woon mu ñaaw. Mbaax dafa xotteeku woon te yaay ki ko ñëw, yow Muhammadu Rasulullaay. Nañu jàng jàngale say jaar jaar, jàng ko bane ar ni ki ndongo buy tari ay saar, ni ki dowal bëccëg soxla woon yi faar. Li ko jar moo ko jar, yaa Rasulullaay moo ko jar. Seyduna Muhammad, yow yaay kot pin lu baax ci man, yow de laa koy jiiñ. Yaa fi gën diine, yaa setal suñu tilim, Day jàpp te du tim njool Màkka ñëpp la tiim. Li ko jar moo ko jar. Xerew lu leen te ubbi seeni nopp ak seeni xel, bu leen ma tànqam lu, bu leen ma tànqal, bu leen nëxal ndoxam ki leen di tànqal. Bismillaahi laa di doore, wasalaatu wasalaamu ala xayri xalqilaayi Muhammadun xabibilaayi. Li ma metti fii ci réew mi di ko gis bi duuni naw mi, di ko wax ba ñëpp xam ko, dina tax ñu bàyyi ko. Dañuy sànk seeni waxtu ci fubal bi baa ci baar bi, ci baar bi baa ci bëre bi, boole koog di naan ataaya, seen waxtu jëm ci neen. Du ñu liggéey bëgg a tekki, fu ñu tasee coow la jolli. Seen métier moo di sàcc, baana xaate ñaaw na lool. Jank jaa ngi nii di wax naan sama ndaw li daama koy dox, jaay taar ak ñàkk kersa, ku la pis nga gëstu wuy ko, saa yu xëyee sol ya gën a bon, boole kaak di ñooxu góor ñi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf, jazakallah.
Ay salaatu rabbi ma salaam ala habibi
xayril
anam. Ma salaami.